Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sali. Ci loo ne?
Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi nii, sant Yàlla.
Namm naa la.
Bilaay maa la, naka koor gi?
Ça va, koor gaa ngi nii, maa ngi koy gérer. Tàng na moom.
Waaw, yaa ngi si jàmm bu baax?
Ça va, maa ngi nii, naka monsieur?
Alhamdulilah, man de yow laa soxla woon.
Ah bon.
Wóor na Yàlla. Dama bëggoon daal boo amoon foofu kilo ceeb nga abal ma ba suba. Aide yi ñëwee ma xool lu ma la joxe wala bu Ibou ndee daal. Parce que moom ba mu demee ba léegi ñëwul, suba ba léegi, te léegi 3 heures jot.
Waaw, loolu moom.
Dama war a tàggu.
Loolu benn problème, waaye xaaral rek ma dem laaj yaate, comme que moom mooy sama kilifa.
Ii, damay xaw a rus de.
Déet, bul rus.
Ah waaw, baax na.
Waaw, d'accord.
Man maa ngi xaar.
Waaw, baax na, xaaral ma dem wax ak moom ba xam. Yaate. Yaate.
Waaw.
Sama xarit bi de moo fi ñëwoon, soxna Sali.
Waaw.
Nee na woon dafa soxla kilo ceeb pour ñu dimbalee ko ko ba aide yi ñëw ak yooyu noonu. Ma ne comme te yaay sama kilifa, xaaral ma ñëw laaj la ba xam.
Aw baa jox naa ko.
Déedéet, dama doon laajte sa ndigal ba pare.
La ma see laaj ndigal? Ah, aw ceeb bi, bi ma ko indee si kër gi, la ma si dégagé ma responsabilité u teg si sa loxo. Yemel nii ba amee jox ko.
Ah, yow kat dama xam ne ceeb bi bu jeexee le 25 ay le 24 yooyu noonu danga fiy nekk di kaas, te man loolu laay bañ di jaay, moo tax ma ne xaaral ma ñëw laaj la ba pare.
Ceeb bi ba jeexee le 25 fokk man ma kaas. Yaa ngi dégg? Ndax la war a dem weer, waaw, la war a dem weer, la war a dem weer. Ba jeexee le 25 na maa def.
Waaw, moo tax may bañ nga gis sa bopp, ma ne xaaral ma ñëw laaj la comme te yow yaa ko fi andi, yaay sama kilifa.
Ba demee u jox ko.
Waaw, d'accord.
Dégg naa si.
Waaw.
Ah, jox ko ko nag.
Problème.
Fala ma yema xaw.
Pourtant mu ngi ne la toog sax.
Waaw, gis seen na ma ko, seen na ma ko, gis naa. Ba demee yemel ni bal ma ko laajati.
Waaw.
Nit ba dañuy la sàkku ndimbal.
Amul benn problème.
Ba fi nekkee jox ko, ba fi nekkul nag la maa wax, waaye ba xamee naa mu ngi fi jox ko.
Waaw, amul benn problème.
Dégg naa. Waa kañ. Ah, soxna.
Waaw.
Bal.
Waaw.
Bal ko lebal de. Kaa war a may, may ko ko.
Waaw, incha Allah.
Dégg naa si.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna May.
Waaw, sëñ Nabi, noo def?
Naa naa.
Ça va?
Neen def naa.
Yaa ngi si jàmm?
Xanaa da ngaa tukki woon?
Waaw, damaa demoon Dubaay nag.
Waaw, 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 ndax Keroog jaar naa fi.
moo tax.
Waaye Mor Mercerie laa fi fekk.
Dëgg la.
Waaye ndeysaan.
Mu ngi may wax yóbbante bi.
Waaye ndeysaan,
dëgg la. Yow de, maa ngi la soxla woon sax. Waaw. Jàmm salaam la rek.
Moom koo soxla moom war na la wuyu si.
Waaw, boo mënee njëkk nga àgg si biir rek ñu daal di koy waxtaan.
Bàyyi ma yem fii, bàyyi ma yem ci.
Non, non, ñëwal, ñëwal, non, non, ñëwal. Waaw, egsi, egsi.
Faaw ma yegg.
Waaw, egsi, egsi.
Bismillah.
Toogal. Waaw nag, boo gisee nag mu waru la fi, xam nga ñoo nekk depuis boobu ba léegi. Yàgg nañ torop te gannaaw Yàlla gis nga ne dama yor teraanga. Yàlla may na ma ko, maa ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Waaye dafa am loo xamante ne nii bu amul lekk jigéen du mat, muy borom kër. Ndaxte boo amee lu jeex tamit te amoo borom kër, day mel ni amoo dara. Ah, te loolu jaamu Yàlla la. Ma gis leen da ngeen nekk si koñ bi, ngeen nekk ñoo xamante ne ay nit ñu baax ngeen.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw. Ah waaw, man de moom sëgëm yow yaa dem ba xalaatal sa bopp ne toll na fi mu ne nii nga am góor gu la wéttali, nga jaamu Yàlla ci moom, kooku dafay yell, day rafet. Ba tax na dama la siy félicité, di la si encouragé te di la laaj, xanaa yaakaar naa ne it waroo xool fu sori.
Dëgg la, fi may wut di sori, dëgg la. Moo tax mu wax la ne la léegi xam naa ne kii sama xel dem. Xam nga ko ndaxte sa xarit la, sa doomu ndey la, muy Yaate.
Yaate Numbur, Numbur Yaata. Borom bor yu sakkan yi.
Nga ne
laa koy dàkkantale, borom bor yu bëri ya.
Ndeysaan, loolu yëpp deuxième la. Bor yi incha Allah nu mu toll dinaa ko fay.
Ah waaw. Comme que yaa gisal sa bopp bëgg. Nit moom buñ sañoon ni tamit dañuy dàq ginaar, waxaale suñu soxla baa nu ràcc jëmale suñu boor ngir mu dëll. Waaye comme nag yow yaa décidé ba xool Xam ne yow mii yaate nga bëgg. Waaw, mënuñu tamit lu dul encourager la si rek. Di la wax ne man moom naa si jëm sama kem kàttan. Lépp loo xamante ne mën naa ko si rek naa ko def, ndax yow da ngay sunu wóolu rek. Waaye je te promets rien, xam nga moom tamit daa xaw a.
Waaw, dëgg la.
Day kii daal.
Dëgg la, mais daal bàyyi naa ko sa loxo.
Incha Allah.
Bàyyi naa ko sa loxo bu baax a baax.
Dina baax, non, ñëw leen, dina baax.
Man de gëmuma sax, paa bi dafa tàng de.
Non, garaaw, nañ dem. Ah, day baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Père.
Ousseyn.
Neen def?
Na ngeen def, Assane?
Yéen a am jàmm baax.
Waa, yéen a ngi am jàmm.
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Ah, ma dooma goog.
Yéen am jàmm baax.
Hadi, Hadi, na ngeen def?
Ñoo ngi fi rek.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Waa, yéen doo leen seet faa leen toog nii.
Ah non, man fii baax na de.
Waaw, da ngeen maa wan na ay sportif ngeen.
Ah, ay gone lañu.
Ba ma see toll nag. Ba ma see toll ni yéen. Dama daan xëy matin ba soir la taxaw.
Ah.
Boobu maa ngi football.
Ah, da nga football nii? Presque ayoon nga.
Équipe bi ñu doon wax Mbelekeleer fa ba ma nga doon football. Waaw.
Kon jaar nga ci.
Laa ilaha illallah, ligne de touche moo doon ma numéro maillot. Ligne de touche la ma daan football. Waaw, ligne ba touche la ba gudd sax. Ah, xam naa, xam naa. Jamono jooju la ma marqué woon bii baa xamante ne la mañ la ma ko dugalee. He nooku, waaw, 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 waaw.
Loo ci mën a wàññi?
Na ah déet, damaa yokk ndax bal bi ni mu dégagé bal bi jox ko latéral bi. Latéral bi centré. Jox ko ki nga xamante ne mooy milieu terrain, mu jël bal bi rek jox ma, ma def benn ci chambre, defaat benn ci chambre, parce que waa ji génne centré bal bi, góol bi dafa génne, ma teg bal bi fii, tël ko waat ba mu jóg, ma ne ko mu dugg.
Ba tey yow mii.
Man mii nii la ma ko dugalee. Waaw, latéral bi deux fois la centré. Aw nag sa baay da leen ko rusoon a wax, waaye yaa sëfeem boobu yaa lee ko indi.
Wax ji du loolu de, wax leen liñ fi indi boobu.
Waaw, wax nga dëgg de.
La leen fi indi la na waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, wax ji neex na lool, waaye nag wàllu aide yi ñu déggoon ni yaa koy séddale ren moo ñu fi indi.
Aide?
Waaw, moo tax ñu ñëw fi.
Ah waaw, léegi seen problème si aide gi lan la? Da xeen laaj ñu aide leen yéen.
Ah, umpale woon ni man dundatuma ak paa bi te mère bi nekku fi.
Ay waay, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga rek difficulté yi, souvent nga bëgg a dem marché, affaire day xaw a metti lool. Ma ne woon naa ñëw, wala nañ ñëw ñu wax la wax dëgg fa Yàlla suñu soxla ci aide yi. Man moom su ma ci amoon bu néew ba néew, su ma ci amee ñaari kees suukar sax baax na.
Kees aw.
Loolu de moo ñu fi tax a ñëw.
Ñaari paquet suukar. Ah, loolu baax na.
Soxla daa bëriwul de, man moom naa am café Touba rek.
Aw mi.
Café bi rek moo ma intéressé. Xam nga surtout si ngoon maa bi nii boo ndogo ba pare. Boobu ma ñor man.
Sa soxla bariwul aw.
Waaw.
Ceeb rek laa ci bëgg.
On est?
Ceeb.
Aw laal doy ceeb.
Ah, sama restaurant bi ma di dogo ko di ko jaay.
Waaye yow nag aw xadi nag, xadi nag, xadi nag, xadi nag, xadi nag aw a sew. Faa fekk ka tuut, ka tuut, ka tuut, ka nga xamante ne nii la doon xel mi dala gudd. Aw noppi yow dama naan dama si xaw man yow ronxañ ni. Mbooloo mi sama kër gi ñii lañ fay wut.
Tamit da nga fàtte ne aide yi tay la.
Aide yi lan?